Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee. Waaye tey nag ñu dalal koo xamante ni sénégalais kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal Buzz 221, muy suñu xarit, suñu frère. Yaa ko dalal, yaa ko invité, di waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne actualité la ci làmb, muy Papis Xarañ Lo. Tey nag moom laa dalal, dama koy bàyyi rek mu ndokk mbokku internet yi. Mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax di la bëggee, Papis.
Maa ngi lay delloo bëggee. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa lay nuyu El Hadj. Xam nga, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Soo xam nga, ñu ngi nuyu tamit suñu sëriñ Maam Thierno Ibra Faty. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Moom suñu sëriñ la, suñu papa la, suñu xarit la. Waaw, di nuyu njabootam yëpp, Seydina Ousmane, Sëriñ Modou ak waa Chikoor yi yëpp. Di nuyu suma xarit tamit sëñ Axma. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay wax Mbàkke nga ñibbi si, namm nañ la, namm nañ la lool. Waaw, di la ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan, ndax yow sa yàgg fi moom mooy sunu njariñ. Waaw Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Xam nga, di ñaanal sa maam bu góor mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sa maam bu jigéen fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Xam nga, bu loolu weesoo tamit, xam nga, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a dëddu. Ku ci mel ni suma benn maam Pa Mamadou Ndiaye, mi ngi génn àdduna barki démb rek. Di ko jaale waa Parcelles Unité 12 yëpp. Di ko jaale suma maam, di ko jaale suma nijaay, di ko jaale ay doomam yëpp. Xam nga, di jaale tamit Franc. Dafa ñàkk papaam.
Dëgg la, dëgg.
Di ko koy jaale. Di jaale tamit suma benn papa Ngalgu, Pa Ngalgu Ndiaye.
Papa Ngaldu, waaw.
Gis nga li Yàlla def, sama cant yi passé rek ñëwoon na.
Ñëwoon na, dëgg.
Parce que dañ doon rendre hommage doomam, di ko ñaanal ci cant yi. Mu ñëw rafetlu ko. Ndekete cant déwén bi du ko fekkaat.
Wallaay dëgg la.
Borom jël ko. Moom ren maa ngi koy jaale ay doomam yëpp. Di ko jaale ñoom mama, ñoom ñëpp, Fatou. Rasul, di ko jaale ñëpp. Ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu Loolu weesoo tamit di leen nuyu yéen.
Amin, amin, amin.
Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu sama gars yi toog fii yëpp. Xam nga, waaw.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo yoo xamante ni moom la nuyoowee, ah, waaye di jaalewaat bu baax a baax a baax suñu papa jooju nga xamante ne wax na ko léegi ci koor gi ñoo nekkoon ak moom ci cant gi. Yàlla na suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaye li may wax rek mooy Papis, sénégalais nee nañ namm nañ la, gëj nañ la gis fooraar.
Maa leen raw, maa leen raw bu baax a baax. Xaw bu loolu weesoo tamit maa ngi nuyu suma soxna bu baax. Xam Waaw, madame, xam nga da doon def bac.
Waaw, madame. Ndeysaan.
Da doon def bac, xam nga, dagg na ko d'office. Moom waay waay.
Macha Allah, macha Allah.
Nekk di sëy ba def bac dafa xaw a jafe.
Yombul, yombul, yombul.
Yombul, dafa metti. Yàlla def na mu réussir.
Mu réussir ko.
Di ko féliciter bu baax a baax.
Kon kon Xale yi naan damay am bac ba pare soogee sëy, loolu leen di wax.
wax ne moom jàmbaar la. Bon, ñooñu loolu seen choix la.
Seen choix la.
Seen choix la.
Waaw, mais est-ce que nekk.
Mais sëy moom, bon, je pense que ne tey bu fekkente ne yow li ngay dugg ki nga ci nekkal daf la ko gën a bëgg rek, di la ci jàppale, di la ci épauler. Su boobaa je pense que day gën a neex quoi. Waaw, parce que lépp waxtaan la rek, dans la vie moom lépp waxtaan la. Waaw, mais ku nekk ak choix. Moom jàppoon na ne sëy bi du ko yàqal dara ci li muy def. Oh, dafa jàppoon ne dama ko ciy gën a dimbali sax. Effectivement noonu la demee. Yàlla def na, xam nga. Ñëw na, réussir na ko, macha Allah. Di ñaanal ñi am bac ñëpp.
Ñaa.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla na nekk lu gën si ñoom, ñi amul tamit, xam nga. Di leen wax incha Allah ñu jàpp rek.
Ren célibataire yi ma gis ñu ñàkk ñu ëpp ko marié yi ma xam yëpp dañoo am.
Ah mais c'est normal, c'est très normal, c'est très normal. Xam nga, waaye di leen encourager tamit ñi amul, parce que du seen Yaafus.
Waaw, du seen yaafus, dëgg la.
Man gis naa ñoo xamante ne wallahi dañoo doon jàng anytime. Xam nga, mais amuñu. Xam nga, di leen encourager tamit, loolu laa nekk di def, xam nga, gëm loo leen ne affaire yi day ñëw quoi, incha Allah.
Incha Allah. Madame, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom def ci yeneen yeneen diplôme. Ba tey rek Papis, ci li nga may wax rek, ah, sénégalais gëj laa gis fan yi.
Di nuyu suma goro tamit bu baax a baax.
Papis nawaate nga, Papis nawaate nga.
Ah mais mënul ñàkk.
Ah, est-ce que di nga takk ñaareel yow? Man Papis, yow sa nawaat ni nga sérieux nii ci nawaat, est-ce que di nga takk ñaareel?
Waaw, mais loolu c'est normal, c'est normal, c'est très normal. Lu mënul ñàkk la.
Ah, ndax gis naa Modou daal am na ñaar, waaye problème Modou gëm naa ni ci benn la yomb parce que.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, dama koy tooñ, suma frère la, ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax aussi ci disponibilité bi nga xamante ne may nañu ko ngir ñu mën a seq ak moom waxtaan. Waaw, yow suñu frère nga, yow suñu frère nga.
Mën naa daw ñëpp, mais yéen moom.
Loolu am na, loolu am na. Mais ba tey rek ci li may dooree, Papis, gis nañ fan yi li nga xamante ni tey moo di làmb ji, ni mu yeebuwaatee xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf, ni ñu yëkkati waatee làmb, mayaat ko coow, mayaat ko doole. Naka nga gisee làmb saison bi?
Mais parce que dama jàpp ne àdduna noonu la quoi. Parce que dans la vie moom, xam nga, chaque année rek. Damay wax ba ci football bi, day am ay révélation.
C'est vrai.
Bon, bu ñu leen mayee chance rek, dañ koy exploiter. Xanaa ñu bañ leen may chance te Yàlla def na ne am na ay promoteurs yu judduwaat. Xanaa ñu jéem a fexe nu ñu leen téyee. Parce que tey li ñuy wax rek, carrière ni yomb na, mais nga jéem a xool noo ko téye. Tey tamit promoteurs yi nañ jéem a xool nu ñu leen téye de telle sorte que ñu épauler leen, jàppale leen, bu ko defee ñu mën a may booy chance. Booy mën a bëre. Tey lu ci mel ni waa Jàmbaar ni ñu def. Beneen écurie, beneen écurie, bu ñu defee noonu, booy yu bëri dinañ bëre.
C'est vrai.
Xam nga, yombul nag. Mais bon, bu ñu jéemee rek, gëm naa ne suñu borom na leen dimbali, parce que gis naa ay xale yoo xamante ne, bon, du ma ne ay xale sax, su may moroom ak su may mag ñoo xamante ne talent bi mi ngi fi, peut-être sens bi moo fi nekkul, jàppale bi ak xama yenn kii. Mais bon, buñ leen mayee chance rek, di nga gis lu garaaw, di nga gis ay booy yu feesal stade bi.
Bu ñu leen mayee chance, di nga gis booy yu feesal stade bi. Loolu aussi ñu ngi ñaan Yàlla ñi ngi war a jàppale xale ñu jàppale leen, parce que lamb culture la boo xamante ne sénégalais yëpp ko bëgg te ñoo ko moom aussi. Mais fan yii gis nañ lamb ji, derby Parcelles Pikine, coow li bëri na, stade bi ngi toj, mais Papis ba tey kenn séenu ko. Man xam naa ni waaw, baa mu sedd, mais fan la Papis di làqut, fan la Papis nekk ci derby Parcelles Pikine, ndax boobu léegi gis ñu la?
Waaw, xam nga man moom, yëpp nag maa ngi fi. Waaw, su loolu dama génn sax, mais yëpp maa ngi fi. Mais man moom, xam nga man moom, mooy li may chaque jour rek, Modou moo ma ñëw ci làmb. Waaw, làmb lu ma bëgg la nag, xam nga. Mais des fois man je préfère bu ma leeree ne su ma demee stade, xam nga, dina am yu fa xew. Man je préfère toog quoi. Xam nga, parce que tey man su may dem stade, damay dem stade pour plaisir. Dem pour seetaan làmb, su ma paree ñibbi si waat. Bon, musuma dem stade nag ba am fa benn problème. Xam nga, bon, parce que ñàkkuma fayda aussi. Xam nga li ma la, mais bon, man je préfère daal des fois yenn làmb yi, man damay préférer toog, xam nga, suma coin. Man ni ngay gis nii saa yi, wóor na Yàlla, man lu ma leeree ne ay affaire ay fës ak ay yii nii. Non, man je préfère toog sama coin.
Ndax da ngaa weex dugg.
Waaw, mais affaire u derby Parcelle Pikine, période la quoi. Am na période boo xamante ne da ngay dégg tey Parcelle Guédiawaye, Parcelle fii, Parcelle fii, mais ren Yàlla dafa def Parcelle Pikine la. Xam nga, te Parcelle Pikine dañoo nekk ñoo xamante ne ci lu ñu dugg rek ñëpp dañ koy yëg. Pikine moom gis nga ni mu demee. Pikine seen mbër buy bëre, macha Allah, loo leen mën a wax, dañuy solidaire. Dañuy jóg jàppale ko. Xam nga, loolu moo tax te Parcelle tamit noonu la demee, instant dañuy dund làmb. Looloo waral coow lu nii rek, mais bon, du dara, te dañuy ñaan Yàlla mu continuer nii te mu bañ a am benn violence, xam nga, mu yem ci cadre sport. Bu jeexee jeex na.
Mu yem ci cadre sport. Gis nañ Sokh ak Franc, gis nañ ki nga xamante ni aussi moo di Dame Souguer ak Pokola Petit Lo, Dame Sène aussi ak ki nga xamante ni moo di Tonnerre. Yooyu làmb yëpp, naka nga ko jàngatee ci li nga xamante ni moo di saison ren bi?
Waaw, neex.
Waaw.
Waaw, man c'est la première fois fu ma jumul Franc bëre te dew ma. Waaye c'est la première fois Franc bëre te dew ma. Waaw, neex, stade bi fees dell, xam nga, mu am réussite totale. Xam nga, loolu mooy làmb. Sokh jaay na làmb bi, Franc jaay na làmb bi. Xam nga, mu yëngu, mu ñëw ñu bëree, Yàlla def Franc am ndam. Xam nga, di encourager Sokh. Sokh champion la, dégg nga wax yu naay si mu wax boobu ba léegi, xam nga, dara ñaaw ci. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp. Dame Sène aussi pareil, Dame Sène mooy li may wax chaque jour rek. Dame Sène bëreem sax gars yi gisaguñ ko. Wallaahi. Musuma am doute ne Tonnerre mën na yëngal Dame Sène. Wallaahi.
Ci bañ simmeekoog nu ñu taxawee yëpp.
Xooluma loolu, man ci bëre bi laay xool, parce que xam naa ne Tonnerre mënul ëpp Dame Sène doole ñaari yoon. Déedéet, te bu ko ëppul doole Dame Sène ñaari yoon mënu koo daan, parce que may seetaan Dame Sène. Xam nga, moo tax affaire yi moom bett ma quoi. Franchement. Yeah.
Combat Petit Lo bi, buzz bi mu amoon, tension bi mu amoon, ba ci Modou sax da doon tooñ waa Pikine naan leen des na Soq bu ndaw ak Petit Lo.
Waaw, mais du tooñ. Du tooñ.
Non, tooñ soo gisee ci kaf quoi.
Waaw, ci kaf quoi. Bon, maa ngi gis gars yi di wax di wax di wax, mais tey Modou noonu rek la war a waxee.
Waaw, c'est normal.
C'est normal. Petit Lo doomam la. Modou dafa ne des na diw ak diw. Loolu moo des effectivement, boobu moo desoon. Mais loolu du dara. Xam nga, maa leen gis nag, xam nga, ñuy kii, mais làmb la. C'est très normal Modou doomam di bëri mu waxee noonu, mënoon na wax sax lu gën a kii loolu parce que doomam la. Mais nañ ko yemale ci cadre sport rek, mooy li may wax chaque jour, buñ ko yemale ci cadre sport rek fa lay yem. Bon, di encourager Petit Lo, xam nga, waaw, di ko xam ne, di ko wax ne ko, xam nga, mu gën a tarbiyu làmb quoi. Mu gën a tarbiyu làmb, jël mbubu champion bi sumi ko teg ko nële. Man loolu rek laa koy jox ko.
Nga daan yóbbu papaam, tey doomam nekk ci chemin boo xamante ne fi papaam yegg la bëgg a yegg. Ñu bëri di ko critiquer benn problème muy yàqamti li nga xamante ne moo di làmbam. Yéen ñi nekk ci ginnaawam, ndax yéen a ngi gis loolu ci Petit Lo?
Mais bien sûr. Man jouru làmb ji maa ngi woon sama kër goro. Mais dama yëgati sama téléphone, maa ngi woo gars yi, mais peut-être pression bi moo tax mënu ma leen jot. Mais su ma leen jotoon, Yàlla xam na ne loolu laa ne wax leen Amet mu def ndànk. Mu teey. Parce que xam naa ne loolu rek ko mën a yàqal. Mais su teeyoon Su teeyoon tey, parce que tey mënoo ñëw di bëre koo xamante ne ëppoo ko doole, sàccoo ko doole, ëppoo ko rallonge. Nga ñëw nga ne da ngay ñëw vite fait jeexal bëre bi. Te saa yooyu ñëw mi ngi lay gis. Nga ñëw ñëw boo xamante ne baaxul. Wallaahi, bi muy dem laa ko ne da ngay daanu. Bi muy dem boobu maa ngi seetaan nii. Bi muy dem laa dama yuuxu na ko bul dem, bul dem, bul dem.
Waaw.
Parce que ñaari combat yi ñàkk yëpp, boo seetloo noonu la ko ñàkkee. Bon, léegi nag saa yi comme moom papaam, ay papaam ay champion lañ. Nañu wax ak moom, mais tamit xam nga wax ji ñooñu lu ñu mënta wax tamit ci biti la ñuy yem.
Waaw.
Après moom mooy def li nga xamante ne moom mooy kii bi.
Fougue de jeunesse beeg accès de confiance bi.
Loolu nag amul excès de confiance, da nga koy def koo xam ne yaa ko ëpp doole ñaari yoon. Mais ko ëppul doole sutoo ko. Munoo ñëw ne da nga koy imposer benn affaire, loolu c'est impossible.
C'est impossible. Macha Allah, muy kàddu yi am solo. Waaye ba tey rek ci 2-2 bi, 3 gars yi nga xaar 3-2 Pikine lay jóge wala Parcelle? Parce que gis nañ 2-2 bi fas yi si derby Parcelle Pikine, gars yi ne nañ 3-2 bi yaakaar nañ ko ci combat Modou Ama. Est-ce que am nga yaakaar saison prochaine ñu bëri ko?
Non, loolu moom combat boobu moom xaw ma ci xam, mënaguma ci sori. Waaye parce que loo xamante ne promoteur waxu ci, mbër yi waxuñ ci.
Waaw. Micro.
Ma ne ko loo xamante ne promoteur yi waxuñ ci, mbër yi waxuñ ci. Non, je pense que ne man moom fi ñu toll nii maa ngi focus ci sama job, amaguma ci benn nouvelle quoi.
Amagoo ci benn nouvelle.
Non, instant maa ngi focus sama job, xam nga. Ba bés buñ ma wooyee ne ma lii wala lii rek. Après mooy loolu.
Après mooy loolu noonu. Macha Allah, Mame Ali, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu dooree ko suñu waxtaan. Waaye beneen point bi nga xamante ne ci laay dugg nag ñu waxtaan ci am mu nekk loo xamante ne sénégalais yéen koy wàcc dimanche incha Allah, diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Papis, ngeen laale ak ñaari mbër yëpp, ku ci ne nga xam lu muy saf, ku ci ne nga xam coono yi ngay daj ci booy bëreek moom. Tey boo ma doon waxal tey ci ñaari mbër yi, bëreek ñoom yomb na wala yombul?
Waaw, yombul. Mais avant loolu damay nuyu suma benn grand. Grand Alou Ndoye, xam nga, di ko nuyu, di ko ziar, xam nga. Point com. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu suma copain tamit Pape Alioune, Pape Alioune Ndiaye.
Pan ñu ngi koy ziar.
Gis nga ñëpp a ngi gis barki démb match bi mu def, xam nga, contre Naples. Di ko ñaanal jàmm ak frère am Sangoulé ak seen soxna yëpp. Di ñaan Yàlla coupe du monde bi suñu borom def mu ñëw prouver parce que am na fi place.
Incha Allah. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax.
Bu doon amu fi place dañ naan amu fi place.
Walaay dëgg la.
Place am mu ngi fi, xam nga. Di koy ñaanal Yàlla. Bon, équipe bi équipe bu ñëpp la nag. Bu ñëwee, xam nga, dañuy kontaan, mais bu ñëwul tamit du tere ñu support équipe bi, te moom si moom day support équipe bi. Di ko ñaanal jàmm fi mu nekk yëpp, xam nga. Bon, combat boobu nag, combat boobu, bon, man benn affaire laay wax. Moom laay wax, ma ne man est-ce que seen shooting yi ngeen di def du nekkul lu yàq làmb?
Waaw.
Shooting yi, est-ce que nekkul lu yàq làmb?
Shooting.
Bon, man bokk, man waxuma, damay joxe suma
Sax sa analyse bopp la, am nga ci droit.
Parce que tey gis nga sénégalais dafa bëgg kumpa. Xam nga. Ba jour làmb mu ñëw wane ko, parce que tey am na koo xamante ne bu gisee biiru Balla Gaye bi wala mu gis biiru Bombardier, bi, biir rek lay gis.
Gris Bordeaux
Te Yàlla xam na ne man gis naa ci Balla Gaye de doole joo xamante ne, bon, du ma ne musuma ko gis, mais gëj naa ko gis.
Dooleem.
Waaw, man personnellement. Waaw.
Doole bii nga gis nii ci moom bi muy bëreeg Modou, yoroon na bu mel ni?
Déedéet.
Bi moo gën a baax bi mu yoroon bu Modou.
Waaw. Man lu ma gis man. Billaahi. Man su ma
Sa gis-gis yow. Waaw, am nga ci droit.
su ma gis-gis. Loolu laa gis. Gis naa ci moom doole joo xamante ne macha Allah. Waaw, di wax ne combat buy neex lay doon, buy gaaw ci kaw bu Gris deful li mu wax. Waaw, parce que Gris dafa ne day cons combat bi.
Waaw, loolu la bëgg de.
Loolu la bëgg.
Waaw.
Mais bu fekkee see Balla Gaye ci li mu wax, combat bi du yàgg. Mais tey tamit xam nga punkal bu taxaw ne doo ma imposer, doo ma def lii, entraîné ay mois, doo ko def loolu.
Doo ko def loolu.
Déedéet. Gris bu taxawee ni du bëre, loolu Balla mënu ci dara. Balla dina ko imposer nag, mais bugguma forcer bi. Bugguma forcer bi, déedéet.
Ñoom ñaar tey ci biir enceinte bi tey bu ñu xeexoon, parce que gis nañ bëri nañ seen premier combat 40 minutes, gis nañ ni mu demee, ah kenn dootul laaj ñaari mbër yi. Mais tey ci làmb ji nii nga gis comme que gis nga doole ji nekk ci Balla, gis nga leneen ak leneen ak leneen, tey bu ñu xeexoon.
Bu ñu xeexee, Balla du def, bon, Balla li muy def xeex jam à distance bëriwul. Lu ci ëpp foofu mu jàpp soog a xeex. Te Gris day jam. Bu ñu xeexee nii taxaw corps à corps, Gris am na sens. Mais coup perdu lay ragal foofu.
Coup perdu, waaw.
Waaw. Loolu rek laa ciy ragal. Mais bu ñu jàppantee ñu xeex. Bu ñu jàppantee ñu xeex, Balla moo am mille sens. Mën na ko dóor ba Gris wàcc. Bu ñu xeexee jàppante xeex kor.
Mais kor.
Waaw.
Mais damay faral di dégg ñu ne xeex ak Gris Bordeaux mooy risque bi gën a mag ci làmb.
Waa ci.
Ci kaw ngeen xeex corps à corps, déggoo li ma la wax, à distance.
Kon soo doon conseil Gris, loolu nga koy wax mu bëree ko.
Muy bu dee comme moom taxaw mu jam di déplacé wu.
Waaw.
Te Gris sax du man maa koy jàngal lu muy bëree ak lu muy xeexee, xam nga, koo xamante ni muy bëree, xam nga, man duggaguma, xam nga. Mais bon, suma analyse bu ndaw laay def rek, xam nga. Mais man loolu laa gis quoi. Waaw. Mais saa yu ñu jaxasooyee xeex, pour man Balla Gaye moo ëpp avantage.
Moo ëpp avantage.
Waaw, bu ñu jàppantee ñu xeex quoi.
Tey côté bi nga xamante ne démb dama ko laaj sama papa Khadim Samb tey ci li nga xamante ne moo di mystique beeg yooyu noonu. Tey ànd nga ak mbër bu mag, mais fii leen làmb toll tey, mbër yooyu bu ñu ñëwoon taxaw ne la def nañ 50 millions ci làmb wala lu ko ëpp, ndax di nga ko gëm? Làmb yegg na leen foofu jamono ji.
Balla Gaye 2 su ko waxee waaw.
Yëkkati 50 millions wala lu ko
Mën na bañ a yëkkati 50 millions def ci. Balla mën na ci def benn 20 millions, mais tey ñi muy nekkal ku ci nekk da ngay da làmb ji day toll foo xamante ne yow doo maanaam mën nga laaj mbër bi ne ko an ma def, bu yéexee sax yow da ngay yëkkati sa xaalis def, parce que làmb foo mu gàcce la, ku daanu rus, kenn bëggul daanu. Te rawatina ñu xamat la ak mbër, te buñ la xamee mbër rek saa yi yow bu daanoo yow li nga ciy daj sa mbër bi du ko daj. Parce que mbër bi mën na nekk fenn toog, mais yow mi war a génn tey dem di foncer, dem Seras, xam nga. Dem Fora, dem HLM, xam nga. Dem ci yow miy dugg ci kii bi, xam nga. Yow yaay gën a sonn sax mbër mi. Xam nga, moo tax yow da ngay yow loo am ak loo amul, loo mën ak lépp da nga koy yëkkati def ko ci juste pour am ndam kese.
Kon làmb, parce que ñu bëri dañoo ne jamono jii fi mbëri toll fii la Tyson tolloon, léegi mbëri li leen làmb jaraltoon jaratu leen ko, léegi làmb business dañuy def. Yow nangoo loolu ba tey?
Non, nangu ma ko loolu. Ku ko xamul rek. Ku xamul dayoo defet.
Micro.
Ku xamul dayoo defet. Wala ku dul am gàcce xanaa moom mooy def loolu. Mais ku xam ni làmb mel léegi Sénégal ak ni mu fi mel, boo daanoo da ngay daanu at bi yëpp. Xam nga, boo ko xamee saay yow di nga jomba jël xaalis di ko lekk te mu leer na am na foo ko mën a def. Bien vrai que nag mënoo topp sëriñ yëpp liñ lay wax nga def ko. Parce que su boobaa yow di nga mujjee tàllali sa loxo ñaan. Xam nga, parce que léegi sëriñ si dañuy dégg cachet yi comme ñëpp, xam nga, boo ñëwee dañuy aj prix yi, xam nga. Waaw, mais du fépp ngay dem, da ngay dem ci ñi nga yaakaar rek. Xam nga, yemale affaire yi, xam ne entraînement moo njëkk. Affaire da ngay entraîné ba woo kongu am sa doole. Ñëw. Après mystique moom da ngay complémentaire rek ay muslaay ak yooyu. Mais amul benn sëriñ bu lay garanti boo demee damay daan mbër bi, déedéet. Loolu amul fenn.
Loolu amul.
Sëriñ bu ko mënoon kay moom xam naa gëm naa ni nga ngémm sa doom.
Waaw, ci yoon kay, franchement. Mais communication ñaari mbër yi, naka nga ko jàngatee? Xam naa ni seetaan nga ko.
Waaye jaar na yoon. Waaye parce que tey moom loo mënta wax. Ñoom ñaar nii rek lañ mën a communiquer. Parce que tey ñoom dañoo tolloon foo xamante ne ñëpp dañ ne ay gaañ lañ.
Waaw.
Parce que président la ak vice président.
Waaw.
Tey nii rek la mën a demee. Après bu jeexee jeex na, ñu nekk ci leneen. Mais actuellement nii ñu communiquer rek lañ war a communiquer. Bu ñu defuloon nii rek gars yi lu ci am ci làmb ji dañ naan combine la.
Combine la.
Yeah.
Li amoon Bombardier ak Balla Gaye, gëmoon ni dina am ci làmb ji?
Non, yaakaaruma ko ci kaw. Ci kaw Gris taxaw pour bëre.
Waaw. Waaw.
Parce que Balla Gaye mii ma gis, arbitre bu wàccee loxo moo fi bàyyi. Day songu ji Gris. Mais nag punkal bu taxaw ne doo ma daan.
Waaw.
Di arrière rek yooyu moom loolu Balla mënu si dara. Bu forcé sax amaana li metti si moom lay jógee. Waaw.
Ñaari ñëpp bëri ngeen ak ñoom, kan moo ci gën a naqaree préparé si ñaari mbëri?
Kan moo si gën a naqare préparé?
Bëri nga ak Balla, bëri nga ak Gris Bordeaux, ñaari mbëri ku ci gën a naqaree pare?
Ki ñu daal ñaari yoon moo gën a naqare préparé. Loolu kay amul sax ay def.
Non, léeg-léeg mbër dina la daan sax neex a préparé.
Non.
Loolu wala
Balla Gaye gën a naqare préparé. Yeah.
Neexut a jàpp ci mystique.
Non, du question de jàpp ci musique. Nee naa la musique troisième position la wala quatrième.
Waaw.
Mbër da ngay entraîné ba wow koŋ, am sa fit, am sa doole, ñëw taxaw mystique nga complémenté ay muslaay ak yooyu. Amul sëriñ bu lay garanti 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 tey da ngay daan. Yeah.
Kon daal Balla moo tey ñëpp moom lañ jox favori bi daal, yéen favori boobu ñu jox Balla jaadu na sa gis-gis?
Bon, du ma ne boo gisee nit ñi jox ko favori parce que Gris dafa toog 4 ans compétir. Bon, du doon dara ci moom peut-être bu fekkente ne mi ngi doon ànd ak ay rakam di leen jàppale contact. Bon, mën na bañ a doon dara ci moom. Xam nga, mais tey bokkul. Compétiteur la ñu wax. Koo xamante ne mi ngi compétir ak ki compétirul bokkuñu. Saa yu ñëwee mën na day fay day am. Xam nga, te Gris toog na 4 ans compétirul, Balla Gaye compétir na fi diggante bi, xam nga. Ñaata yoon, xam nga. Mais bon, Gris mbër bu mag la te écurie bu mag la nekk. Xam nga, je pense que ne loolu du nekk seen problème. Dinañ xam nuñ koy gérer.
Dinañ xam niñ koy gérer. Aussi beneen point bi nga xamante ne moom laa bëgg ñu tëjee ko rek man ak yow ci waxtaan bi. Saison ren bi gis nañ kaas yi bëri na torop ci li nga xamante ni moo di CNG ak mbër yi. Naka nga jàngatee coow loolu? Mbër yi ne CNG jàppalewuñu leen, ñi ne CNG day def liggéeyam ci li nga xamante ne moo di mbër yi, mu metti ci mbër yi loolu parce que ñoom ñoo ci gën a sonn. Naka nga gisee loolu, Papis?
CNG moom man dama naan seen bopp lañ fi nekkal rek. Man moom loolu laay wax. CNG Seen bopp lañ fi nekkal rek. Yeah. Nekkaluñ fi mbëri quoi. Parce que CNG bu fi nekkaloon mbëri, tey làmb dina gën a dépassé fii quoi. Yeah. Nekkaluñ fi mbëri, seen bopp lañ fi nekkal. Xam nga, yàkkamti nañu xool nu ñu megee man yi, xaalis bi génn, xam nga. Ñu xool fu ñu ko def. Te tey CNG xaalis bi génn tey ci yoon. Mbëri waroon nañ am benn président boo xamante ne tey CNG dinañ koy rendre compte, naan ko def nañu lii, def nañu lii, wala xaalis bi def nañ lii, def nañ. Su boobaa coow li mën na bañ a bari.
Lu ñuy def xëcc Gris Bordeaux teg.
Teg.
Mooy président des lutteurs.
Lii ak lii ak lii, te Gris tamit bañ a neexaa, xam nga, bañ leen topp ci loolu mu tamit muy ñëw di wax mbër yi. Xam nga, su boobaa lay gën a kii. Mais CNG moom seen bopp lañ fi nekkal rek, ñu baal ma nag quoi. Waaye dundaluñu làmb pour man. Bon, tane na, tane na, parce que tey damay wax, man mënuma concevoir lu mel ni CNG barki démb stade bi làmb am, ñu coupé courant bi ba benn heure bi. Est-ce que la loolu maanaam tey bu doon làmb Balla Gaye Gris Bordeaux duñ ko def.
Duñu ko def.
Kon ça veut dire que am na ñu favoriser ak ñu favoriser wul. Ñu baal ma ci kàddu bi. Xam nga, mais nañu yemale ñëpp, xam ne xam nga ñëpp ñoo yem li ñuy fay organisation. Xam nga li ma la. Xam nga, nañu yemale ñëpp, xam nga. Ñu xam ne mooy loolu quoi. Waaw. Baale ma de, soxna si mooy insisté de.
Kan mooy insisté?
Allo.
Waaw, may naa la ko wuyu. Ali, gis nga.
Allo.
Ci biir émission bi jabar ji woote mu décroché.
Booy, maa ngi nii parking nii di def benn émission vite fait rek, ma rappelé la. Damaa gis ngay insisté nii de, moo tax. Maa ngi nii direct laa nekk nii de, dama laa décroché nii ci émission bi nii. Naa lay
Nii la de, contrôle daa wóor de, di lijjanti dafa baax. Gars yi dañoo doyaar wóor di lijjanti, di xam fi ñuy dugg, fi ñuy nekk. Loolu lu baax la, madame, kontaan naa ci yow de. Mais ba tey ñu ngi woon ci point bu am solo ci CNG bi. Ah, loolu aussi lu ñu war a jàppale la, Papis, parce que mbër yi li leen di dagg ci xaalis bëri na trop. Man li gën a daw sama yaram bi ma gisee Laurent Ndiago bi mu génnee ne bëri na ba pare dem CNG am fa 2000 francs.
Waaw, loolu dafa ñaaw. Parce que tey Laurent la xaw ma Liss Ndiago.
Liss lañu aj.
Waaw.
Mais Laurent contre Bou Siteu bi mu paree nee na 2000 la am.
2000 francs.
Waaw, moom la ko manager am indi.
Xoolal loolu. Te tey même bu dul dara, Laurent bégal na nit ñi bégal boo xamante ne xam nga. Tey war nañu mën a di xool ci yooyu quoi. Des fois di nga gis benn combat bu neex am ba jeex, xam nga, ñooñu mbëri bëri bëri bu neex ñëwaat ñu ne dagg nañ kii lii, dagg nañ kii lii, pour lan?
Waaw, te xaalis boobu duñu xam après.
Fan la dem.
Fan la ne, waaw.
Fan la nekk. Pour lan la?
Surtout ça.
Fay nañ frais d'organisation. Lan la ñuy defar foofu? Frais d'organisation bi ñu fay en fait, ma ne pour lan la quoi en fait.
Pour lan la?
Waaw.
Te aussi leneen li gars yi di kaas lu bëri, stade bi yoon la tey baafulu stade bi nga xamante ne dañ ko defar mu ànd ak stade bi dafa war a taax.
Mais dafa war a
Écran géant bi daf ko war a mën a taax, ñuy am VAR ak lépp.
Non, mais man damaa xamul lan moo tax yooyu yëpp tàkkul quoi. Peut-être loolu yéen di ngeen dem samp ci laaj président CNG. Moom dina leen tontu, wax leen lan moo tax yooyu yëpp tàkkul.
Waaye tey doxalinu CNG daal, sa gis-gis tey bu doon 100% ngay noté, ñaata pour cent ngay joxe?
Waaye yow 10% nga naan lan.
10% seen taxawaay ci làmb.
Waaye 10% te 10% mooy jour làmb ji, barrière yooyu ñuy teg kese. Ak lan?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Organisation CNG bu weesoo jour làmb ji ñu teg barrières yi, ñëw ne leen journalistes yi fii ngeen di taxaw ak fii ak fii, mbër bi fii lay nekk. Lan la CNG defaat comme organisation? Da nga gis kuy dagg billet loge 50 000 francs break, comme par exemple pause am wala dara, CNG ñu organisation ñëw, xam nga, ñëw jox ay ku nekk ndox wala dara, da nga gis ñu def ko?
Non.
Ah. Donc ana lan mooy organisation bi quoi. Yeah.
Kon yoon la tamit ñu gëstuwaat mbër yi, jàppalewaat leen bu baax.
Bien sûr, parce que mbër yi ñoom ñoo war a respecter seen bopp, wane ne ñun ñooy ñii. Imposer seen bopp. Tey bu jaree sax ñu ñëw taxaw dox ñaxtu, xam nga, ci CNG bi ñu def ko, parce que tamit bu fekkente ne mbër bu nekk yaa ngi xalaat boo waxee CNG aj la wala dara, doo wax. Mais la mooy problème bi? Ñoom ci seen xaalis la CNG di liggéey. Xam nga, di ci def yi ñu ciy def. Xam nga li ma la wax, kon am nañu, war nañu am droit ñëw taxaw kaas.
Kaas.
C'est quoi le problème? C'est que nit ñi dañuy jóg sax léegi di kaas ci président de la République, waxatuma la CNG. Mais nañu kaas.
Mais keroog gis nañ acte boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo di fans club Baba Jaxal yi, xaw ma ndax gis nga ko.
Saisi.
Siège yi ñu ñëwee ànd ak seen électricien ak seen yeneen, ñëw ba biir stade defar ko ngir ñu mën a wàññi sanction bi ñu teg seen mbër.
Waaw, te gis nga li waral loolu. Est-ce que gisoon nga li waral loolu?
Loo ko lan moo ko waraloon?
Baba Jaxal, waa CNG génne nañ seen règlement bu jeex. Bees Baba Jaxal bëranteeg Bébé Bismi. Mbëkku ko esalma la ñu yëkkati. Dañuy mbëkkante këng këng. Ngadd. Mais loolu ci làmb la bokk.
Loolu du dara, ay xale yu ndaw mbëkkante, loolu day dara.
Day dara, du dara.
Mais nañ leen bàyyi ñu bëree. Bébé Bismi bi ñu jox victoire bi sax, loolu neexu ko. Su sañoon day bëree mu jeex. Mais ñooñu tamit gis nañu loolu, amaana comprendre guñu lan mooy loolu, parce que ñooñu ñu ngi ci kaw tribune bi.
Waaw, supporter rek li muy waajee làmb fi xolam di toll.
Am na ñu bëri ñoo xamante ne tey dañoo jékki-jékki rek gis ñu yëgat loxo kii, xamuñ nu mu demee. Donc looloo waral ñu commencé di buddi séedi di sànni, mais c'est très normal. Parce que ay xale lañ aussi, xam nga. Te tey bu fekkonte ne jël nañ ay policiers. Turbine bu nekk, comme turbine bi bu amee 20 personnes, ñu def fi ñaari policiers wala ñett, turbine bi noonu, turbine bi noonu. Su boobaa yooyu yëpp dina wàññeeku. Tey policiers yi dañ waxtaan ak booy lii ak lii ak lii, def leen ndànk.
Mais defar si bi ko xale yi ñëw defar si, ndax d'accord nga loolu si ñi nga xamante ni tey wax xamuñu programme stade beeg, donte ni dañoo war nañ suudeek yooyu noonu ak xaalis bi dagg bi CNG di dagg mbëri, ndax ay supporters waruñoo ñëw volontaire defar li ñu
Xam nga la moo tax ñu def loolu? Yërëm seen mbër. Tey bañ nañ ñu sanctionné seen mbër. Bañ nañ ñu dagg seen xaalisu mbër. Bëgg nañ seen mbër bërewaat. Looloo tax ñu volonté wu ñëw defar ko. Mais amaana tey su doon ñoom ak ñoom kese la, ah, mën nañ ko bañ a ñëw defar. Mais tey bëgg nañ seen mbër bëre, looloo lay wan ne biñ koy def, dañ ko def parce que dañu mer. Mais defuñu ko pour yàqal seen mbër. Kon CNG. Nañu xoolaat quoi. Nañu xoolaat bu baax.
Nañu xoolaat affaire yi bu baax. Macha Allah, maam Ali mi kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu boole ko ci waxtaan bi. Papis, jël nañ sa temps, waxtaan bi yaatu na, am na solo loolu. Dama lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ni moo di dernière kàddu, ñu daal di tàgg.
Yéen, ma ne ko yéen doon jël sama temps.
Dëgg la.
Xam nga yéen Ali moom mooy li ma wax. Moom rek moo sañ lii yee ma ne ma kaay def émission, moom rek moo ko sañ.
Sa waay la, yéen ñaar.
Sa waay la ak yow El Hadj, xam nga. Yéen moom man ak yéen du tey quoi.
Wallaay dëgg la.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Xam nga, di ko ñaanal kulluhum suma xarit yeeg, xam nga. Waaw, di nuyuwaat suma sëriñ bu baax. Xam nga, maam Thierno Ibra Faty borom daaru. Xam nga, di ko ñaanal wér, gudd fan, xam nga. Di ko ñaanal waa, xam nga ne ko namm nañ ko mu ñibbisiwaat ci jàmm. Xam nga, di nuyu njabootam yëpp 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 yëpp. Tey naa Ousmane, Serigne Modou. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu kulluhum. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit suma xarit sëñ Axma. Xam nga, waaw, di nuyu suma gaay yëpp, xam nga, moo go Zaki. Père yaa moom, xam nga.
Waaw, moom ci kër gi la bokk.
Xam nga, Moussa, xam nga. Di nuyu sama gaay yëpp, xam nga, di nuyu Modou bu baax ak ay soxnaam. Xam nga, di nuyu gaay yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama xarit yëpp waa Unité 7, xam nga, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Issa, xam nga. Ifal Aw Sow, xam nga, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu sama gaay yëpp. Xam nga, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ko ñaanal suma bopp, di ko ñaanal suma waa kër tamit. Xam nga, di ko ñaanal fii ma dëkk Yoof. Xam nga, Père Alsane, maa Ndey Binte ak seen njaboot gi yëpp, maa ngi leen di nuyu, xam nga.
Waaw.
Waaw, parce que sama dëkkandoo moom saa yi.
Dëgg la, mbokk la.
Waaw, mbokk la, xam nga li ma la waaw, di nuyu tamit tuuti chic.
Waaw.
Xam nga, tuuti chic. Su man moom mooy sama sponsor.
Mooy sa sponsor, Ahmed.
Xam nga, Ahmed Defayaan bi. Waaw, mais am leen jàmm gaynde.
Waaw.
Kontaan naa ci yéen trop. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin.
Site bi suñu borom def ko mu nekk site yu mag a mag a Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, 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 amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom ni ñu ko defee rek, seqoon ak moom waxtaan ci lépp loo xamante ne rek yoon la ci làmb, ñu xam ko wala ñu waxtaanee ko, ñu waxtaanee ko ak moment mu yëkkati ci kàddu yi am solo, moom Papis Xarañ Lo, suñu frère. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax, mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.